Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi nan la?
Adama laa tudd.
Adama, naka nga gisee sortie Adji Sarr bi keroog ak Ndeye Khady Ndiaye?
Waaw, sortie Adji Sarr bi, ñun ñu ngi ko doon xaar parce que dafa yàgg ba pare, dafa am ay nit ñu si dee. Ndax boo gisee dafa jot na daal, jot na pour ñoom ñaar ñu seen diggante, xam nga, ñu taxaw si daal, waaw.
Nan nga jàngatee histoire digganteem ak Sonko?
Waaw, histoire bi digganteem ak Sonko, comme ni histoire yëpp amee rek, ndax boo demee fee ci tribunal, am na ñoo xam ne ñu nga fay tëdd seen peine te problème boobu la ñu am. Kon ñoom bu ñu demee ba ñu tudd leen si ñoom ñaar, dañoo war a dem ñu àtte leen, ñu xool yoon àtte leen mu leer benn yoon si nit ñëpp, waaw.
Est-ce que jotul yoon def liggéeyam, ku ne xam fi nga féete?
Waaw, yoon dafa war a def liggéeyam. Man sama gars yi fii, loolu laa leen di wax: yoon bu deful liggéeyam, dañu war a toj tribunal bi, maasale ko. Ousmane Sonko bu demul tribunal taxaw ñu àtte ko, dañu war a ubbi 100 mètres, ñëpp ñibbi, ñëpp ñibbi seen i kër, parce que dëkk dafa war a am yoon. Bu fekkee da nga nekk si yoon, góor ak jigéen am problème, ñu ne diw moo ma def nangam, diw defuma nangam, dafa leer pour dafa war a jot ñoom ñëpp, ku si nekk dem yoon àtte la. Ndax Adji Sarr daf ko soxla, Ousmane Sonko daf ko soxla, ndax dafa am lu mu bëgg si réew mi, dafa am ñu ko yaakaar topp ci moom, am ñoo xam ne yaakaaruñ ko, bëgguñ mu dem fenn, te buñ sañoon ay mbiram yam fi. Kon tey buñ toogee rek yëf yi commencé, lépp leerut si benn côté, day daal di doy waar. Dafa war a leer daal. Fi ma jàpp ne fi la yéexee, man jàpp naa ne yéexee wut ci Sonko, si Adji Sarr. Ndax xam nga lu tax? Sonko dafa nekk nit boo xam ne ñi topp si ginnaawam dafa bëri, te dafa am ñu ko bëgg, te dafa amoon sorte bu mu defoon boo xam ne dafa waxoon ne lii dañ koy jaay doole te moom du wuy ji. Li ko ñu toppoon ci ginnaawam nag jóg jàppale ko, yaakaar ne bu wuy jee ñu sànk ko comme niñ sànkee ay morom. Loolu moo yaakaar moo yàggaloon procès bi. Mais Yàlla dogal na léegi dem na ba changé, ba xelam changé, nangu na ne moom dem procès rek moo koy arrangé. Alhamdulilah.
D'accord, merci beaucoup.
Ok.
Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Bi nan la?
Man Serigne Diagne laa tudd.
Serigne, tey ñuy waxtaanee sortie bi nga xamante ni Adji Sarr def na ko keroog ak Ndeye Khady Ndiaye, naka nga ko gisee?
Waaw, maa leen di sant di leen gërëm. Avant tout dañ leen di sant di leen gërëm, ndax yaakaar naa ne réew mi bu ñëpp yeewoo léegi yéen a gën a tax. Réseaux sociaux yi bëri na, macha Allah, télévision yi bëri na. Kon bu ñu amee lu ñu war a wax rek, fi lañ ko war a jooyee. Waaw, man de wax dëgg si Yàlla, ànd naa keroog si sortie Adji Sarr bi, parce que réew mi dafa war a nekk ñëpp ñu égali leen, maanaam ñëpp ñu yemale leen. Tey ji ñun ñuy baadoole, bu ñu defee ñu ooñu. Kon nag bu kilifa yi mag yi defee, ñoom tamit dañ leen war a woo. Kon nag bu ñu fàttale ko dossier Adji Sarr ba ñu woo ko ba mu génn si sortie def ko ci loolu, man ànd naa si bu baax daal, waaw.
D'accord, procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko, fan nga jàpp ne foofu la procès bi yeexee, ci Adji wala si Ousmane Sonko?
Waaw, man ni ma ko gisee, man dama jàpp ne Ousmane Sonko moo am tort, parce que bu fekkente ne kilifa nga, ngay séntu loo xam ne ëllëg da ngaa war a yor réew mi, am na loo xam ne tey war nga koo mën a moytu, am na loo xamante ne tey war nga koo mën a daw, parce que kilifa yaakaar naa ne day def yëfu kilifa. Bu fekkente ne da ngaa feebar tamit, nga ne da ngaa war a maase wu, je crois que am na secteur yoo xam ne tey di yeeyoo nañ ko, lu dul foo xam ne sûr et certain que amul papier buy wane ne ñoom tey ji lii la ñuy liggéey, wala ngay taamu ku lay maase nga fay dem ay yoon. Ah, man bon, li ma mën a wax ba li des ñoom ñaar la, bu projet bi dawee di nga xam. Mais man ni ma ko jàngatee ba liir ko, parce que femme bi dégg naa ko mu wax ay kàddu yoo xam ne tey boo ko déggee ci ni mu ko nettalee, nga xam ne tey ji lii du ay kàddu sos. Kon nag la ma cey wax mooy bu fekkente ne Ousmane Sonko mooy li nga xam ne tey moom moo am dëgg, nañu jël Adji Sarr ak ñoñam, ñu jël ñu téye. Bu fekkee Ousmane Sonko nag gis nañu ne moom moo nekk toor, nañ ko jël tamit ñu dóor ca kaso bi, parce que réew mi dañu réew moo xamante ne tey ji jàmm la xam. Kon nag justice bi daa war a nekk transparente, yemale ko ñëpp, amul baadoola, amul kilifa, amul kenn ku mën a doon. Man daa mbiri man noonu laa ko gisee. Waaye nag su ma waxee si li ma jot a étudier en tant que nangam, ah, Ousmane Sonko laa joxagum toor, man ci la ma moom laa jox toor man. Waaw, li tax ma jox ko toor moom laa lay expliquer rek, parce que mënoo nekk kilifa ngay dem fenn ne fa ngay fajoo ba pare nga reprise fa ay yoon, nga fay teg sa tànk di dem def fa ay reprise ay yoon ba pare. Ni femme bi waxee, nee na moom dafa ubbi ñaari pistolet mu tegal ko, ne ko su ma waxee nga rey ma am nu ma def ak yow. Tey bu dee xale la, nga defaat ko même chose, répété ko, répété ko. Kon tamit bu demee ba yëf yu toj mu leeral loolu, damaa gis ne kon li koy Adji Sarr waxal moom moo ko def.
Merci beaucoup.
Kontaan naa ci yéen comme ni ma ko waxee. Kontaan sama papa yu baax yi fi nekk nag ci garage bi nga xam ne tey fi ngeen fi ñëwee. Yàkkamte woon naa tey ku ma ñëw interview ma ci fii ba tey ma wax ci, parce que yàgg naa see bëgg a wax. Nit ku nekk daal Lépp loo xamante ne wóor na ne amoo fa dara, bu fa dem. Bu fekkoon ne ba léegi tegu fa tànkam, kenn du ko waxal lii. Na dem uyu ji rek sérieusement, ñu àtte ko sérieusement, mu jeex.
Jërëjëf. Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Maaleykum salaam soxna si, maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm baax a baax.
Tur bi nan la?
Ali Mbow.
Aline, tey ñuy waxtaanee wuy bi nga xamante ne Adji Sarr def na ko ak ki nga xamante ne moo di Ndeye Khady Ndiaye, naka nga ko gisee?
Waaw, moom de réew mi moom réewum jàmm la. Ñun jàmm rek lañ soxla. Parce que ñun ci jàmm lañ jur, ci jàmm lañ fas yéene kii. Kon am na loo xam te ne nii Adji Sarr ci boppam, lépp lu ko waay waxal rek, moom lépp lu ko mën di dugal ci projet bii rek jaru ko. Parce que ab turam àgg na fu ne, ku ko xamul sax xam nga ko. Wax ji bari na lool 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 lool. Te it maanaam man dama lay fay, dama lay defal lii nga sànq doomu jàmbur en tant que doom nga jur ko ci farata ak suna. Yaa ngi dégg, xam nga lu ñu ko bootee nga xëy xëy bëgg koo dugal ci loo xam ci ne nii mooy la ñu jël ñu xir la ci loolu. Man loolu rafetlu ma ko man.
Kon da nga jàpp ne kii di Adji Sarr dañ koo dugal si li nga xam ne moo di mbir mi?
Cee dugal moom, waaw, loolu moom bagage yi mën ko cee dugal, may loolu ko ci dugal xamul sax. Parce que lii man am na loo xamante ni boo ma doon fay àdduna ak lu ko jaralu ma ko nga, parce que mën na ci yàqu lu ne. Sonko nag moom, ah, yaayam jëloo ko ci farata ak suna, liñ ci war a def def na ko, def na ko ci moom. Kon am na loo xam te ni boo bëggee xëy xëy dama yàq kii nga xam yàlla ko defar. Yaa ngi dégg, yaayam ñu ko ci farata ak suna, nga bëgg koo yàq yàq yàq, wala nga dugal ko ci kàmb goo xam te ni ba du ko sete ko, da ngay sonn rek mais du dugg ci biir. Wasalaam.
Tey jotul est-ce que ñu def procès bi, Adji Sarr wala Ousmane Sonko wala Maître El Hadji Diouf, ku ne xam fi ngay féete? Ma ne tey est-ce que jotul ñu def procès bi, ki nga xam ne moo di Adji Sarr wala ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, ñëpp ku nekk xam fi nga féete?
Kenn ku ne xam fi nga ba loolu moom neex nañu trop moom doon man dama loolu sama xel dal na ci moom. Parce que xam naa ne wér na ma ni lii moom buñ fa xam kenn ku ne xam fi nga féete rek dina neex ñëpp. Man Ousmane Sonko, man li ma ko ñaan yàlla, man moom dama ko ñaan yàlla lii moom kii Adji Sarr moo nekku ci loo xam dëgg la, du dëgg li mu nekk du dëgg. Kon nag Ousmane Sonko moom na ko ñaan yàlla mu génn ci procès bi rek ak jàmm salaam. Loolu laa bëgg man.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Pape Ndiaye, tey ñuy waxtaanee li nga xamante ni moo di wuy bi nga xamante ni Adji Sarr def na ko ak ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye, naka nga jàngatee loolu?
Waaw, man ni ma jàngatee loolu ci Sénégal, man dama am gàcce ci Sénégal. Gàcce gi ma am mooy réew yëpp ñu ngi ut fu ñu avancé, ñun ñu nekk ci benn procès boo xam ne amul geen amul bopp. Ngir lan? Di sacrifier ay doomu jàmbur. Benn ci Adji Sarr, ñu ngi ko bëgg fu mu toll nii. Adji Sarr mun naa sax en danger la nekk. Même procès bi tey jii buñ newoon sax Adji Sarr am ndam, ci en danger la nekk. Parce que jël nañ doomu jàmbur bi dugal ko ci ay domaines yoo xam ne kenn xamut, jël beneen doomu jàmbur muy Ousmane Sonko dugal ko ci domaine yoo xam ne kenn xamu ko. Borom salon bi noonu, famille borom salon bi noonu. Ñi ci gën a am problème nag mooy sénégalais yi, lekkatuñu naanatuñu ci ñaari nit kese. Te fii réew mi ku ci nekk yaa ngi sa fukki problème bopp, te yow lijjantiwoo ko di lijjanti li bari jàmbur. Ku ci nekk tey la nga doon def ci sa àdduna, buñ ko yëlbaloon ne lii la, ñëpp jàpp seen gémmiñ. Ku ci nekk xam nga li nga def ci sa àdduna. Waaye nag affaire politique tax na ba réew mi ñu nekk ci en otage, ba nit ñi taratuñu liggéey, taratuñu lekk, taratuñu naan. Tey man Pape Ndiaye, buñ ma doon wax fan nga bëgg a dëkk, man damay génn Sénégal. Lenn ko fa lenn dong moo ma ci xaw a jaaxal de, mooy tey jàmm ji ñuy dund, l'islaamu chrétien bi ñuy dund, laa xam ne peut-être bu ma demoon feneen xëy na du ma ko am. Waaye ni gestion Sénégal di doxee ci ay autorité, ci indiscipline Sénégal bi nekk ci réew mi, man tey jii bu ma mënoon génn réew mi demaat beneen réew, damay dem, parce que xam naa ne sama réew mi gisuma ci sama bopp à 100%. Ngir lan? Ngir yëfu caaxaan. Ngir lan? Ngir ñàkk a gëm sa bopp. Doomu adama da ngay gëm sa bopp. Te tey jii boo demoon ci réew Afrique yi, réew monde bi, boo ne ban réew ñoo ci gën a ñàkk a gëm boppam, dañ naan Sénégal mooy pied. Ndax léegi lan la? Autorité bi buñ ko invité télé, saaga yi ndey ay saaga rek lay wax. Morom kayit moom foofu mu tontu ko, nekk assemblée tapp tooto tapp paate, duñ wax lu fulla, duñ wax fayda. Ci ban réew lañ nekk?
Ban conseil ngay jox ki nga xamante ni moo di Maître El Hadji Diouf, di avocat ki nga xamante ni moo di Adji Sarr?
Maître El Hadji Diouf nag, li ma koy conseil mooy man tey gis naa Maître El Hadji Diouf tànk yoo xam ne mu koy doxe ci Sénégal. Tey man tey bu ma doon tey mbokkam, ah, ñu ne ma yow mbokki El Hadji Diouf nga rek, man du ma damay nëbbatu. Question bi may tax may nëbbatu mooy gestion bi muy doxee moo rafetut. Nit da ngay am dignité, nit da ngay am ngor sa bopp, nit da ngay bugg ku la respecté. Man Ndiaye laa sant.
Mais Yàlla xam na ne tey jii boo tax bëggatuma sant Njaay, tey première Maître El Hadji Diouf ci la bokk, parce que ni muy doxee, ab avocat dëgg du doxee noonu. Avocat da ngay am dignité.
Ndiaye Diouf la sant.
Waaw, Diouf boog. Yaa ngi dégg ni muy doxee, nit du doxee noonu. Nit da ngay am dignité, am respect sa bopp bu ku la gis naw la. Yaa ngi dégg? Mais bébé yi nga xam ne mënaguñ wax sax, boo leen tuddaloon tey Maître El Hadji Diouf, dañuy sax jooy ndax gestion bi muy doxee. Réew mi nañ ko respecté, réew mi mun a avancer, waaw.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla.
Tur bi nan la?
Man Serigne Saliou ah.
Serigne Saliou, tey ñuy waxtaanee sortie ki nga xamante ni moo di Adji Sarr ak ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye, naka nga ko jàngatee?
Sortie bi nga wax?
Bi ñuy dem wuyu ji keroog.
Waa déglu bi moom ak lu mënti xew, ñaari nit ñoo jote. Ñoom ñaar ñëpp ay doomu Sénégal lañu, ay doomu réew mi lañu, ay sénégalais lañu, muy Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di soxna si nga xamante ne moo embauché woon Adji Sarr. Ñoom ñett la concerné. Donc bu fekkente ne diggante bi dafa am lu ci xew, ñu jàpp ne Adji Sarr dañ ko tooñ wala Ousmane Sonko ñu jàpp ne xëy na moom it dañ ko tuumaal, yoon moo am sañ-sañu woo leen, atte leen, wax ka nga xamante ne maanaam moom la ay daan war a dal ci koom, mu dal ci koom. Ka nga xamante ne dafa tooñ, ñu xam ne kii moo tooñ, la ca war yëpp yoon def ko. Loolu daal mooy li nga xamante ne loolu lañ ciy xaar, waaw.
Est-ce que jàppoon ne fi mu nekk nii yoon dafa yéex, maanaam waroon nañ def liggéeyam bu yàgg, ku nekk xam fi nga féete ci ñoom ñaar?
Non, du question ne yoon dafa yéex. Xam nga yoon, justice dafa am procédure am, procédure boppam boo xam kenn du ko dicté. Lépp lu mu war a def rek dana ko def à temps échu. Donc noonu la demee quoi. Man jàpp ma ne dafa yéex. Maanaam justice, enquête, mbir mi dafa laaj ay enquête, te enquête yooyu justice nekkul ne dafay nekk dafay xëy rek daxañ dossier bi. Donc la muy mën a def mooy dana jël temps, lépp lu ci war ci ay enquête, ci lu mu soxla comme ay information, ay preuve, dana ko gëstu, luñtu ko ba am ko, door a mën a xam fan lan lay mën a trancher, parce que c'est la justice qui a droit de trancher, voilà.
Ban conseil ngay jox ki nga xamante ni moo di maître El Hadji Diouf en tant que avocat?
Non, avocat moom xam nga du def lu dul défendre client. Man sama wàllu bopp, ni ma la ko mën a waxee, su ma yoree sama produit bu may jaay, damay def le tout à ce que sama produit marketing bi dox pour mën a jar. Loolu moom man du ma ci mën a sori. Le cas de maître El Hadj Diouf, client am lay défendre, donc am na droit protéger client am, défendre client am. Donc voilà, c'est ça.
D'accord, merci beaucoup.
Merci, jërëjëf, ok.
Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Maaleykum salaam soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant ah.
Tur bi nan la?
Maa ngi tudd El Hadj Seck.
El Hadj, tey ñuy waxtaanee sortie bi nga xamante ni Adji Sarr def na ko moo ki nga xamante ne moo di Ndeye Khady Ndiaye, seen projet bi, naka nga ko gisee?
Au fait, ni ma ko gisee mooy que affaire yi dafa rax politique quoi, parce que tey boo xoolee tey comme dossier bi yàgg na, te pour man waroon nañ ko àtte avant. Depuis lors ñi di dem dikkal dem dikkal, nga dégg ay audio fii, audio faa. Affaire yi daal pour man politique da cee rax quoi, parce que li nekk au fond ci dossier bi waxuñu ko quoi. Ça reste des choses yoo xam ne dañ ko war a wax, affaire yi jeex, parce que fi ne nii dañoo sonn ci Adji Sarr, Sonko, parce que dañoo war a tourner page boobu, nekk ci leneen, parce que dëkk bi ñu nekk dafa dañ maanaam liggéey la ñu war, pas ay politique jàppal Adji Sarr bàyyil Sonko. Te fi ne nii fi ñu toll nii du affaire foofu pour man quoi, affaire yi newul noonu quoi, waaw.
Est-ce que jotul yoon def liggéeyam, ki nga xam ne moo di Adji Sarr wala Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñëpp ku nekk xam fi nga féete?
Non, déggoo li ma la wax, dafa yeex. Maanaam lii waroon na, parce que am na fi yeneen dossiers yoo xam ne buñ ko fi tegee même pas un mois, 2 mois, ñu tegee ko boor. Kon lii dafa waroon, parce que ay nit ñoo si dee, plus de 14 personnes ñoo si décédé. Kon lii waruñu woon taxaw naan kii dañ ko waroon a atte mu féete boor, ñi ñi daan ñu daan leen, ñi ñi bàyyi ñu bàyyi leen, parce que ñun dañoo sonn quoi ci aji jàppal Adji Sarr bàyyil Sonko quoi.
Ban message ngay lancé ki nga xamante ni moo di maître El Hadji Diouf en tant que avocat?
Non, maître El Hadji moom liggéeyam lay def quoi, parce que liggéeyam moom amul lenn lu ma ko ci wax. Te yow du ma la fekk sa liggéey na la nii ngay def. Maître El Hadji amul lenn lu ma koy wax, liggéeyam lay def, dañ ko bàyyi mu def liggéeyam, ok.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, de rien, ñoo far, merci.